Asalaamaaleykum mbokk yi, Gaston Mbengue daal di nañu koy jébbal boromam tey jii ci bëccëg. Levée du corps bi nag ñu daal di koy amal foofee ca hôpital principal. Xarit, jegeñaale ak am di jàmm ñëpp teewee woon mbir moomile. Seede yi rafet na, lépp benn la. De Gaston nekk na nit ku yaatu, nit ku baax te am yitte. Abi Fay lañ ciy àndal.
Bëri woon nañ ñu ñëwoon teew tàggatoo ak kii di Gaston Mbengue ca hôpital principal bu Dakar. Ñay tàggat yaram yépp ñëw fa, rawatina itam ñiy yëngu ci wàllu làmb. Ñu am nakar ak tiis ci ñàkk gi ñu ñàkk promoteur bi Salif Mbengue ci turam dëgg, doonoon koo xam ne bari woon na ay qualité ci jikko yu baax te rafet.
Borom fit la woon, borom pas-pas la woon. Lu mu bëggoon, li ci war yëpp dina ko def pour yegg fi mu bëgg a yegg.
Ñu gis ni nitu kàddu la woon, ngeen bokk ay jikko.
Mun naa ne kilifa la woon ci man. Mu nekkoon nit ku laabir, nit koo xamante ne ku am yéene, ku mën a partager. Maa ngi fàttaliku benn combat muy ci événement yu mag, parce que c'était vraiment l'homme des grands événements. Bu mu doon organiser, dafa invité équipe bu Hann Bel-Air yëpp, donc pour en tout cas commander leen ku ci nekk maillot te
Nangoon a taxaw ci ay mbiru doomu aadama pour kooku mën a yaatal ay mbiram. Loolu it mat naa ci seede. Donc ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla def yaatu ci fee mu jëm, Yàlla yokk yërmande ci kawam.
Mooy diine, mooy ngor, mooy jubo ak say mbokk, waaye rafetal ak ñi la Yàlla booleel.
Gaston jëloon dundam gépp jagleel ko tàggat yaram, rawatina làmb ji.
Liggéeyal na làmb, liggéeyal na sport en général, parce que li mu defal làmb lu ëpp loolu defal na ko football bi.
Ci baaxam tax na ñu ci bëri daan roy ca moom ba am tey ci lu ñu sukkandiku.
Koo xam ne am na inspiration jooy, koo xam ne tamit munoon na inspiré nit ñëpp pour que ñu dugg ci. Gaston Mbengue moom formé na ay promoteurs yu bëri.
Naan tey ñun bu ñu demee ba bëgg làmb, ba envisage di jël suñu alal di ko def ci làmb, di créer emploi grâce à Gaston. Tey jii li ñuy sante Yàlla mooy tey li mu créé ci ay emploi bëri na. Tey ñun ñi ñëpp ku ci tëgg journée, dañu waroon dem yëkkati àllarba di ko ko jox.
Tey defar na làmb ba tey wax nañ ko, am nañu si am kër, am ñu si yóbbu seen yaay mag, ndax moom Gaston homme de défi la.
Révolutionnaire la. Li tax ma ni révolutionnaire la mooy nit koo nga xam ni du université yu mag yoo génnee, du ay milliards yoo doon ne ci sax ay waajur, mais nga nangu jàpp tàmbale ci suuf di xeex, di jël benn di ci teg beneen, muy ñaar, nga teg ci muy ñett, ba nga egg ca kaw. Yàlla defal ko lépp lu ñuy xew ci réew mi, ñu laaj ci xalaatam.
Ancien gloire yi ak arbitre yi di dikkaat ca nañ doon dundeek moom.
Ba suma combat ak Mor Nguer, écurie Séeréer daf ko doon xëccoo ak ñoom. Ma ne écurie Séeréer jox naa suma kàddu Gaston. Mu organiser ko ba ci jeudi ba ma xaw a feebar tuuti, mu dégg ko, mu dab si ma suma kër, indi ay docteur. Ma ne ko: "Gaston, lii lan la?" Mu ne ma: "Dama dégg ne da nga feebar, bàyyil docteur bi." Ma ne ko: "Non, demal, su may dee sax dinaa ñëw bëre si."
Ndeysaan, bu ñëwoon ba yore kaan bi dóor ma ko, nee ma: "Si tool yéen laay waxal, bu leen yàq sama combat." Loolu lu mu tàmmoon, bu leen yàq sama combat. Gis ngeen gars yi ñëw fii nii, bu leen ko doxalee nii du baax, def leen lii ak lii.
Hôpital principal bu Dakar tey ña fa ñëwoon bëri woon na lool ngir tàggatoo ak kii di Gaston Mbengue. Moom ñu duppe woon ko Don King de l'arène, dem ba ila abat mbër yi wéet di jooy seen promoteur. Gaston ñoo ngi ko denc ci sëgu Bakiya bu Yoff yi.
Moom promoteur de lamb boobu nag mi ngi faatu, atam toll ci 73 at. Moom mi di Gaston Production moo fi taxawal kër gi di Gaston Production, bokk ci li nga xamante ne moo di sukkali lamb. Dañu ci àndal nataalam ki nga xamante ne moo di Cheikh Tidiane Diawo moo ñu ko defal.
Lamb su agsee fii, kii di Gaston Mbengue am na ci wàll bu rëy. Loolu sax tax ba kii di Mohamed Ndao Tyson jàpp ni mooy père fondateur bi. Moom ancien roi des arènes bi ne tey jii moom Gaston Mbengue moo won promoteur yi yoon wi. Commerçant prêt-à-porter bi, 1992 la taxawal Gaston Production. Donte ndorteel bi jafe woon na lool, waaye structure bi mujjee na doon lu incontournable ci làmb ji fii ci Sénégal. Gaston Mbengue ci jaloreem yi bokk na ci CLAF, championnat de lutte avec frappe bi mu tëggoon, di tournoi boo xam ni moo siiwal yenn ci mbër yi yu ci mel ni Modou Lo ak Balla Gaye 2. Soo waxee Gaston Mbengue, sa xel day dem ci combat yu bari. Bokk na ci Yékini Balla Gaye, c'était en 2007, Balla Gaye 2 Tyson 2011. Moom ab tournant la ci histoire làmb fii ci Sénégal. Promoteur bi fexe ba mbër bu nekk laal lu toll ci 100 millions ci sponsoring bu jógee ci Société Générale bu Sénégal. Gaston Mbengue yemul woon rek ci làmb, acteur la woon ci tàggat yaram.
Mu nekkoon président ASAC Ndiambour laata muy bokk ci Fédération sénégalaise bu football, jiite woon fa volet marketing.
Yàlla na suuf oyof ci kawam, borom bi jéggal ko moom ak képp ku mu fekk sa barsàq. Ki nga xamante ne moo di Ndar la ñu jëm, foofee ab gaal moo daal di këppu, gaal bu yeboon ci lu toll ci 60 doomi aadama. Ñoom nag ca mbëkk ba lañ doon dem, ba tax na gaal gi daal dina këppu. Ñenn ñi nag ba tey ñi ngi ci leen di wër. Ousseynou Diop la ñu ciy àndal. Ousseynou, bu fekkee mi ngi ñuy déglu, ñu teewlu Ousseynou. Ousseynou, ñoo ngi lay dégg.
Ñaari gaal yi nag léegi lañ leen gis fi nga xamante ni mooy ci géeju Ndar gi. Benn bi nee nañ 50 ak lu teg ci ay doomu aadama ñu ngi ci woon, day migrants clandestins. Waaye nag daan nañ cee mujj gis ñaar ñoo xamante ni tey jile ñoom seen i bopp dañoo mujj faatu, 10 yoo xamante ni dañu cee daal di blessé, ak lu toll ci 30 yoo xamante ni dañ leen mujj sauvé. Ñenn ñi nag ba léegi kenn gisugu leen. Ñu gis ni itam beneen gaal bi nga xamante ni moom la ñu daal di intercepté, lu toll ci 200 doomu aadama ak ñaar ñu nga ci woon, 10 ci ay jigéen ñu nga ca ak benn nag bébé boo xamante ni itam nee na ñu mi ngi woon ci biir gaal gi. Liñ ci mën a wax mooy xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, benn gaal gi fee la jógee ca Kafountine, benn gaal gi nag fee la jógee fi nga xamante ni mooy ca Gandiol. Lu ci mën tam am, phénomène bi moom jamono jëlee commencé na tar, ndaxte fan yi ñu génn gis nañ ni ñaari gaal daan nañ leen di intercepté fi nga xamante ni mooy ci diwaan Ndar géej. Tey nag yeneen ñaar yoo xamante ni benn bi 50 ak lu teg ci ay migrants la, beneen bi 200 ak lu teg ci ay migrants.
Ousseynou, sant ak ngërëm ñeel na la. Waa société civile, taskatu xibaar yi ak artistes yi, ñoom dañu daal di rafetlu li nga xamante ne moo di initiative bu nguur gi jël, maanaam samp ab loi ngir sàmm lu ñuy woowee les lanceurs d'alerte. Ñoom nag, gannaaw bi ñu waxtaanee, fas yéene nañu jébbal seeni xalaat ñi nga xamante ne ñoo di njiit ñi le. Dañ ciy ànd ak Alxasan Ba, reportage.
Ñu gis ne xalaat wi baax na, moo tax société civile fas yéene gunge gouvernement bu Sénégal ci taxawal projet de loi bi jëm ci aar ñi nga xamante ni ñoom ñooy les lanceurs d'alerte. Ab bëccëg gi nga xamante ni daañ ko jàpp ngir xalaat ci lan la ñu war a teg, jébbal ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi ngir jàppale leen ci taxawal li nga xamante ni moom mooy loi bi.
Bi ñu annoncé loi boobu ci protection lanceur d'alerte yi, am na ay Sénégalais yu bëri yu jàpp ni loi bu baax la, waaye dañu war a fexe ba ñu encadrer ko pour que mu bañ a am ay dérives, mu bañ a doon li nga xamante ni yenn Sénégalais yi dañuy jug ci lu dul yoon di teg tuuma yeneen Sénégalais te teguñu ko fenn, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni jàpp nañ ndaje mi ni mel dinañu permettre ñun organisation défense des droits de l'homme yi, société civile ak activistes yi ñu doon, que ñu mën a amal waxtaan.
Idée bu baax la, parce que liggéey lanceur d'alerte yi xëy na am na lu mu bokk ak liggéey défenseur des droits de l'homme, waaye lépp lépp àndul, lépp niroowul. Donc suñu mën a am benn loi spécifique boo xam ne moo leen di gën a protéger, loolu dañ koy encourager.
Bëccëg googu dana tax itam ñu mën a saytuwaat li nga xamante ni moom mooy initiative bu ñu jëloon, muy initiative bu Coalition sénégalaise des défenseurs des droits de l'homme bi jëm ci taxawal projet de loi bi aar ak yelleefu ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu di aar ak yelleefu nit ñi.
Gis nañu activistes yi taxawaay bi ñu am, gis nañu défenseurs yi mel ni ñoom doyen Seydi Gassama taxawaay bi ñu am, gis nañu mouvement citoyen yi taxawaay bi ñu am, gis nañu waaye it vulnérabilité bi nga xamante ni am na ci ñoom, ndax ñoom la ñuy jàpp di leen dóor, ñoom la ñuy jàpp di tëj kaso, ñoom la ñuy jàpp di xoqatal. Nan la ñuy fexee ba ñu am loi bi nga xamante ni aussi ñooñu daf leen di daal di protéger?
Nations Unies ci 1998 dañu adopté benn résolution wax état membre yi, y compris Sénégal, pour que ñu reconnaître njëriñu ñiy liggéey ci ak yelleefu doomu aadama ci biir société bi, ci wàllu aar citoyen yi ak ci wàllu aar démocratie.
Ndaje wi tey nekk ab ndaje contribution, waxtaan, teg ay proposition itam. Ñi fi teew bokk na ci ñi fare ci société civile, ay activistes, ay taskatu xabaar, ñi bokk ci mouvement citoyen yi ak ay artistes.
Kii di am jiitu Amnesty International bu Sénégal mi ngi ñaax président de la République Bassirou Diomaye Faye mu xool rapport yooyu lee te bañ ko denc ci tiroir yi, ndax Seydi Gassama day ñaax ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi ni képp ku laale ci mbiru rapport yi rek dañ la war a jébbal yoon. Dañ koy déglu ci micro Alhassane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Muy Cour des comptes, muy IGE, muy OFNAC, loi moo prévoir que dañu war a di publier seen rapport at mu nekk. Kon ñu toog fa ay 5 at te publier ñu rapport, loolu c'est une situation anormale. Te suñu xarit Birahim Seck dafa yeggoon di yëkkati baatam di exiger que ñu publier rapport yi, waaye président bi fi nekkoon daf ci tegoon loxoom, teg ci tànkam.
Léegi pouvoir bi fi nekk wane nañu seen volonté xeex contre luubal alal réew mi, contre nger ci biir réew mi. Moo tax ñu autoriser la publication des rapports. Li ñu xaar nag mooy rapport yooyu, n'est-ce pas, nañ ko jébbal procureur de la République, mu xool rapport yi. Bépp rapport boo xam ne, n'est-ce pas, infraction yi nga xam ne moom la ñu fa soulever dafa jaar ñu topp ñi ko def, mais nañu leen topp, parce que nag Sénégal réew la boo xam ne xëy na bëriwuñu alal, waa li fi nekk su dee dañ ko yor ci ay yoral mu sell, ko nekk ci biir réew mi mun na fi maanaam am le minimum, n'est-ce pas, pour vivre et faire vivre sa famille.
Ca École supérieure d'économie appliquée, foofee ab dalu benn bâtiment moo daanu daanu, waaye kenn gaañu fa. Ba tax na ndongo yi nag ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma kuddu mi nga xamante ne moo ne woon dafa jël ay engagement te dañu leen di tuxul ba noppi defar bâtiment yi ne fas faraas daal di xidem ba tey dara sottiwu ci. Léegi nag ndongo yi taxaw nañu temm ne ñoom dootuñu dellu ci biir classe yi le. Fatima Fatou Bintou Konté lañ ciy àndal.
Ci côté 4 heures du matin la benn bâtiment daanu fee nga xam ne moom moo di ESEA, École supérieure d'économie appliquée. Kenn gaañu fi naam, mais nag lii nag mi ngi wane màggetaay gi nga xam ne bâtiment yi màgget na ko ci école bi le, te étudiants yi di ko kaas boobu ba tey.
Mais socialement parlant, surtout ci côté logement, côté bâtiment yi ngeen di gis nii, depuis très longtemps ENEA ay problème la ci am, que ça soit ci côté social bi que ci côté pédagogie bi. Bâtiment yëpp a màgget ici à l'ESEA et que on ne peut pas comprendre depuis des années ñu koy casse aussi, mais dara. Et que chaque fois aussi da ngay gis ay signaux yoo xamante ni day am. D'habitude ay góor ñoo doon fi dëkk, mais comme ni ngeen ko gisee, bi ma ñëwee laa lañ ma wan toilette bi, ma gis ne affaire bi dafa daanu. Et peut-être comme ni ngeen ko gisee sànq ne mu daanu. Et avant mi daanu, juste comme ni ko xale bu jigéen bi expliqué, am na ko fa duggoon, mais bu mu defee ay besoin ba génn, quelque temps après c'est la affaire bi daanu. Heureusement ba wàccul ci kaw kenn, comme en 2019 nga xam ne dafa wàccoon ci kaw benn femme de ménage.
Ñoom étudiants yi sax nag nee nañu jamono ji ci danger la ñu nekk.
À chaque fois ci danger la ñu nekk, c'est-à-dire même ñun entre nous, COUD dafa dem ba même entre nous tey da ngay yéeg ci bâtiment bi, sa morom di la tooñ naan la i wàccal de turki lañ nekk des. À chaque fois, comment dire, tremblement de terre, ruube wante yooyu, parce que dañu dem ba tàmmal ñu. Dañ naan ñu dañ koy réfectionner ngeen dëkk. Ren bi ñu waxee, ñun on était un peu réticent, ne leen fii wóorul, respecté leen accord bi fi amoon, ñu dem dëkk UCAD. Loolu la ñu bëgg ñun, demandé wuñ leneen. Ñu ne ñu dinañ ko réfectionner ba nga xamante ni mën na teniraat une année, ngeen jàng fi ba ñibbi, dara du xew. Ñu ne d'accord. Et comme vous pouvez le voir, bâtiment bi dara laaluñ ko fi dara.
Incident bi nag, ñoom étudiants yi ne nañ fas yéene ñoo jàngaat benn yoon, dañu arrêté cours yi jusqu'à nouvel ordre.
Sans ces logements, encore je le répète, sans logement yooyu noonu ñun du ñu jàng. Sans le volet social bi, volet pédagogique mënu dem. Et toutes les autorités sont d'accord que ne les deux sont liés, mënuñ ko séparer. Maintenant loolu mooy suñu point, comment dire, suñu mot d'ordre mooy sans logement yi du ñu jàng.
Te ñuy ñaax nguur gi nag mu xoolaat bu baax bâtiment yi nga xam ne moom moo nekk ci l'école bi la, màgget na lool.
Ca Centre des œuvres universitaires bu Dakar nag, foofu kii di njiitu service administratif bi di Ndop Seck, moom nag mi ngi xamle ni ñi nga xamante ne moo di ndongo yi dinañ leen wutal fu ñu dëkk ci nu mu gën a gaawee. Dañ koy teewlu ba tey rek ci micro Fat Bintou Konté.
Mais bi ñu yeewoo, man foofu laa demoon, fa ngeen ma fekk. Bi ñu xoolee d'abord mooy constat, xool nañu situation bi, dem nañu waxtaan ak directeur ESEA bi, vraiment muy ku dal koo xam ne tamit bi ñu ñëwee wax ubbeeku na, waxtaan nañu bu baax ba trouver nañu ay solution. Waaw, foofu am na foo xam ne ci daar daar bi nii jigéen ñi dinañ leen fa yóbbu. Waaw, parce que jigéen ñi ñooy d'abord priorité. Xam nga ku góor mën na fanaan ci biti, mais ku jigéen ki daar daar nii ci tàmbali nii ci teng teng bi, ñoom am nañu fu ñu leen di dugal. Léegi fi wax guddi, bu neexee Yàlla, dinañu wut feneen foo xam ne dinañ seet ñu góor ñi fa la fu ñu leen mën a dugal ñoom itam.
Dañuy dem ca Thiès. Foofee kuréel bu ëmb syndicat yi ñi ngi ñaax autorité yi ñu gaawandil li nga xamante ne mooy raay bi dox ci diggante Dakar ba Bamako, ba noppi yeesalaat jumtukaay yu ñuy liggéeyee. Cheminots yi nag dañu jàkkaarloo woon ak taskatu xibaar yi. Ñu teewlu leen ci micro Cheikh Anta Diop.
Dañuy teg laaj di wax ni nañuy waxtaanee ni ñuy séddalee bénéfice bi entreprise bi di am, ni ñuy nañuy tijji capital bi pour permettre aux travailleurs ñu nekk ci ay actionnaires, mais aussi nañuy boole liggéeykat yi ci kuréel yi ñuy jëlee décision yi comme conseil d'administration yi. Ñu waxtaanaat ba revaloriser Yenn prime ak ndàmpaay yi nga xam ne jàpp nañ ni jamono weesu na ko ban koy tënk ak léegi. Donc loolu lépp nag ci côté social mën nañ cee dolli tamit jéego bu rëy bi nga xam ni wax dëgg Yàlla ci côté réalisation def nañ ko ci li nga xam ni mooy bi ni reprendre infrastructure bi nga xam ni diggante Sébikotane ba Tamba depuis 2018 benn saxaar mënatul woon sax raam ba yegg Tamba, ndaxte raay bi li ci ëpp ci diggante Thiès ba Diourbel dafa suulu woon, mais aussi diggante Kaffrine ba Koungheul raay bi yëpp dañ ko daggoon tey nax. Donc suñu boolee yooyu yëpp xel day mën a dal ci ni ku indi ay moyens chemin de fer, cheminots yi am nañ capacité ak xarañte goo xam ne ak engagement bu ko mën a yóbbu fi nga xam ne moom lañ koy xaar.
Ñu dem ca Kolda, foofee contractuel bi nekk ca hôpital régional bu Kolda ba, ñoom ñi ngi joxoñ baaraamu tuuma jëwriñ bi yoroon li nga xamante ne moo di wér gu yaram, ni dafa luubal xaalis bi ñu leen jagleloon ngir mu nekk seen indemnité de logement. Te it muy wax ni rek mbir mi dafa am parparloo, ndax dañu jox ñi bàyyi ñee, kon dañu def mbiru kumba am ndey ak kumba amul ndey. Dañ ciy déglu Khady Sagna di contractuel ci hôpital ba ci micro Abdoulaye Diallo.
Excellence, Monsieur le Président de la République Macky Sall, le président sortant, dafa octroyé woon une motivation, une prime de logement, une prime de logement pour tous les contractés des agents, pour tous les contractuels des établissements publics de santé. Note bi génn le 15 mai 2022. Bu note bi génnee, ñu wax ne képp kuy directeur hôpital régional na joxe liste. Liste bu muy joxe, seulement les contractuels des EPS nañ joxe liste yi, ñu yóbbu ko pour ñun ñëpp ñu recevoir suñu prime de logement. Boobu ba tey nag ministre bi Marie Khémesse ak Fatou Mbaye Sylla dañoo def lu leen neex, ndax dañoo jël ñii fay leen, bàyyi ñeneen ñi en rade. Ñun ñi nga xamante ne bokkuñu ci ñi nga xam ñi ñu am prime de logement yi, ñun ñoo dajew Dakar novembre 2023 def suñu collectif des agents, des collectifs contractuels et EPS yi pour xeex suñu ak suñu yelleef. Dafa doy nag, ndax ñooñu fayeeku prime de logement dañoo am lo dañuy loué, ñun tamit dañuy loué. Liggéey bu ñuy def ci hôpitaux yi, même liggéey la ñuy def, amul benn différence. Donc ñooñu mënuñu fayeeku ñu bàyyi ñu. On a les mêmes diplômes, diplômes yi ñu am ñun loolu la ñu am. Lu tax ñuy fayeeku bàyyi ñii? Te ministre bi dafa ne woon, président dafa de la République dafa ne woon pour tout le monde 8 milliards et quelques la décaissé woon pour ñun ñëpp ñu am ci prime de logement yooyu. Ñoom nag bu ñu ñëwee def lu leen neex, loolu la ñuy xeex tey. La ñuy représenté nag no suñu collègues yi nga xamante ne ñu ngi au niveau national Dakar.
Ñu dem ca Casamance, foofee mbirum suuf bi doxoon ci diggante waa Baraf ak Bukot Mangane ca région bu Ziguinchor judduwaat na. Askan wi nekk ci ñaari dëkk yooyu le nag ñi ngi xamle ni dañ leen tooñ ba noppi, moo tax ñuy ñaax kii di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, mu jël mbir mi def ko yitteem comme ni mu yenoo woon mbir moomu nekk mbiru Ndengleer bi. Dañ ciy déglu reportage Lamine Ba.
Ndaje bi nga xam ne mairie bu Niaguis woote na ko doon fas yéene séddale li nga xam ne moo di suuf si jur na coow bu baax a baax fa nga xam ne nag moo di Baraaf ak i Bukot Mankaañ, ndaxte askan ba fa yeewoo jàpp na ne ab dossier la bi nga xam ne dañ ko beroon ngir wut ci ab solution. Waaye nee nañu mairie bu Niaguis fas naa yéene indi coow, ndaxte bëgg nañ joxaat li nga xam ne moo di suuf si ay particulier ak ñi nga xam ne nag ay structure la. Nee nañ nag loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Dañoo am mbetteel, ñu am naqar, ndaxte dañoo dégg ni mairie bu Niaguis te madame Ndeye jiite ko dañoo tijjiwaat dossier foncier bi, dossier Baraaf bi ak Bukot Mankaañ. Donc dañ ko suspendroon parce que dafa amoon ay irrégularité, dafa amoon coow bi fi amoon depuis 2017 ba tey. Donc à notre grande surprise mu ibbiwaat dossier bi, xëy ne moom da koy tijji, day autoriser ñi fi am ay ñi fi jaay suuf ñu fay seeni frais de bornage, commencé seeni tabax. Donc boo leen ci bàyyee xel sax, fii ñu taxaw nii ci ginnaaw nii, am na ñu fi commencé tabax sans autorisation, parce que lotissement bi amul benn autorisation bu koy mën a joxe, bu koy mën a kenn. Boobu ba tey laaj nañu ba sonn, kenn joxuñu benn arrêté ministériel buy autoriser lotissement boobu. Donc mënuñu comprendre ay nit jógee fële parce que dañu am xaalis ñoo génnee ñu suñuy suuf. Loolu nag lañ dul nangu donc.
Ji nee nañu ñu ngay dànkaafu képp ki nga xam ne nag bëgg nga faa jënd suuf ñëw di fa tabax, di leen fa fekk.
Te dañ ci yëgal ñëpp ñu fi jënd suuf également, Ku fi jënd suuf ku ne da ngay ñàkk sa xaalis, parce que lotissement bi bu njëkk ba dañ doon ne ay répartition moo jaaruloon yoon. Waaye bii yoon dañ fi dul nangu ci kenn teg fi brique wala indi fi oto naan da ciy sotti suuf. Ku ko fi def ko ne dina ko digaale ak ñun.
Baraaf ak i bukkoon mankaañ nag yëkkati ay kàddu sakku ci njiitu réew mi, kii di président Bassirou Diomaye Faye, mu fexe ba dossier bu mu réglé ko, am taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci jamonoy problème mu Ndingler.
Di woo ministre bi yor wàllum suuf si mu jël suñu problème réglé ñu ko. Di woo également président de la République pour que position posture bu mu amoon jamono yooyu, jamonoy Ndingler bi problème bi amee foofu noonu, na gouvernement bi jëlaat même position bi pour mu régler ñu suñu problème bi, parce que maire Niaguis mu ngi bëgg a foqati suñu suuf, nangu suñu suuf, te sous-préfet bu Niaguis mu ngi ko ciy dimbale, parce que démb fekke woon na réunion boobu, arrêté wu leen, defu ci dara lu dul jox leen peut-être ay digal pour ñu xaw a continuer plutôt situation bi.
Kon nañ nag ak ki nga xam ne nag moom lañu dénk lépp lu jëm ci wàllu commission domaniale bu mairie bu Niaguis. Moom nag yëkkati na ay kàddu ne fas nañu yéene tontu ñooñu nga xam ne nag tuumal nañ leen.
Ca Matam foofee jënu dex dafa daal di jafe léegi, ndax 30,000 tonne plan wu ndox yu ñu daan def yëpp, 2000 rek la mën a meññ ci at mile. Loolu nag tool boobu néew na lool, ba tax na ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu napp gi dañu ci ànd ak njàqare, ba tax na ñuy ñaan wallu ci secteur boobule. Ali Bandel Ñaam.
Mu wute nag at yooye nga xam ni liñ fi doon xayma ci wàllu jën daawoon nañu jëlee lu ëpp 30,000 tonne at bu ne. Tey ji tembe nag buñ ko xayma daanaka yegguñu sax 2000 tonne ci at bu ne. Mu di lu doy waar li nga xamante ne nag ci seetlu techniciens yi luñ ci jàpp bokk na ci li ko waral changement climatique yi, waaye nag itam gannaaw bi ñu mettre en œuvre barrage Manantali. Xanaa ko ci situation bu doy waar boobu tax ba ñi nga xam ne tey ji ñoo ŋànk réew mi war a doxal wàllum napp yebal ab mission bi ñëw kon dajeek ñi nga xam ne ñoo di acteuru pêche bi. Liñ ci jublu nag moo di nasa plan de relance bi nga xam ni ci tàmbali gi dañ koy door rek réorganiser secteur bi.
Nguur gi gis na ni jën amatul muy ci géej bi ak ci dex bi. Moo taxit am na benn concept bu bees bu ñu développé depuis quelques années, mooy concept cogestion. Loolu nag ça suppose que mool bi, acteurs yi ñu mën leen capacité, parce que pour ñu mën a évoluer vers une cogestion efficace, il faut que acteurs yi ci seen bopp ñu organiser leen et aussi ñu capacité leen. Pour ñun pêche continentale bi, soo gisee nii vers les années 60, je pense que c'était une production à peu près 30 000 tonnes dafa doon génn ci dex bi, maanaam fleuve Sénégal vallée bi. Mais actuellement soo xoolee statistiques yi, on a moins de 6 000 tonnes, on peine même à avoir 6 000 tonnes pour le bassin du fleuve. Donc gis ngeen ni différence bi bëri na. Moo tax nguur gi il faut ñu toog ñu ne dañuy boole suñu doole ñëpp ñiy liggéey ci affaire pêche bi yëpp, ñu nekk benn, toutes les parties prenantes, muy nguur gi, muy acteurs yi, muy ONG, ñëpp foog ñu boole suñu doole, parce que gis nañ ni population baa ngi yokk, jën baa ngi wàññeeku.
Ñàkkum jën gi fës lool jamono ji ci diwaanu dexub Sénégal gi, rawatina ci biir région bu Matam fi nga xamante ni lu dul yenn nappkat yi ñuy dippee subal be bëreetul ñi nga xam ni dañuy wàcc ci dex bi ngir am jën. Jën yu mag yooyu nga xam ni waa Fuuta xamoon nañ ko ci ay atum 70, tey ji réer mes, yeneen jën wuutu leen, mu di yaboy bi gën a bëri ak yeneen jën yu mag yi nga xamante ni ay camion frigorifique ñoo koy jële ci dëkk yu mel ni Mbuur, Joal ba sax ca Ndakaaru.
Ci Matam googee la ñuy des rek pour wax ci li nga xamante ne moo di tàggatu yaram. Sixième de finale bu Coupe du Sénégal moom lañ fa daal di amal. Jaraaf nag bu Dakar moo daal di dóor ñi nga xamante ne mooy Ayo bu Agnam ci ab série de penalty. Ayo bu Agnam moomee moo njëkk a dugal ci pàcc mu njëkk ba, ci ñaareel ga nag ci la Jaraaf daal di dugal moom it. Ñu teewlu Oumar Diop mi tàggat waa Ayo ak Malick Daf mi yor waa Jaraaf ci micro Ali Bandel Ña.
Ñàkk nañu xale yi ba nga xam ni lépp lu ci yaakaaroon ñu loolu lañ fi gis. Ibbi nañ score bi, mais que ni erreur défensive mënul ñàkk ci football. Donc ñu dellu si avant ñu ñuy génn mi-temps. Donc peut-être dellu si na si équipe bi si match bi, mais maîtriser woon nañ ko bi nga xam ni amoon nañu yaakaar ni tey balaa 90 minutes jeex dinañu teqali ko ak ñoom daal, mais sant Yàlla daal.
Génn ngeen Coupe du Sénégal, yéen a ngi wéyal seen championnat yi.
Waaw, léegi incha Allah dernier match moo ñu dese incha Allah ba à Saint-Louis ba vendredi la ñu war a dem ci quatre Yàlla jouer match boobu ba day nekk samedi contre Ndar Géej dañ koy entamé pour au moins jeexal ak xol bu sedd ak mbégte. Naqar gi tey daal ñu bëgg ko jeexale fële, incha Allah.
Ayo représenté na dëkk bi dignement, Matam représenté na aussi dëkk bi dignement. Je pense que ni vraiment équipe mel ni Jaraaf, Ayo tenu ko en échec, def jeu égal, joué ak moom ba presque à la fin du temps ñu dem tiro bi. Vraiment loolu c'est à féliciter, parce que nag mooy li ñuy wax charme coupe rek. Amul benn match bu ñuy joué gagné ko avant ngay joué. Match yëpp dañ koy joué ci terrain bi. Je pense que xale yi comprendre nañ ko, mais c'est trop tard, c'est quand ils ont encaissé le but ci lañ réagir.
Mais boobu jamono boobu du.
Ñeenteeli yoon ñuy amal ab tournoi national technique bu Vovinam Viet Vo Dao ca Kër Massar la woon. Ndaje boobee nag jaar na yoon bu ñu sukkandikoo ci ñi ko sabab, waaye nag ñi ngi ñaax njiit ñi ñu bàyyi leen xel ci ab jumtukaay. Cheikh Sadbou Diarra.
Ay combat yuy am ci suuf, ay enchaînement coup ak ay technique ci wàllum défense ñoo rythmé ñeenteelu tournoi national technique bu Vovinam Viet Vo Dao bi ñu amal ca Kër Massar. Mu doon compétition bu am solo.
Ah mais ñëpp a ngi fi teew, kenn du des. Dans toutes les régions dañuy ñëw fekke ko. Donc c'est ça une famille. Te ku nekk boo ñëwee da ngay mel ne yow amatul question de club bi laa bokk wala nii.
Bi dafay permettre athlètes yi en même temps dañoo jël ci ay championnats régionaux ak nationaux, ñoom ñoo leen ni ci tournoi bi ni ci ñuy gën a xamee seen défauts yi. Léegi buñ dañ koy rectifier pour buñ demee tournoi régional wala national ñu gën a perfectionné wu. Loolu moo tax d'habitude tournoi bii nii ak tournoi championnat régional duñ sorante.
Vovinam Viet Vo Dao di art martial bu bëri njëriñ, ba tax na ñu yittewoo cër ak ndimbal.
Parce que nous on a une particularité, mooy lan? Ñun boo xoolee société bi, ñun la gën a soxla que ñeneen sport yi, parce que ñun dañuy yaraate. On est en train de faire d'éduquer, on est en train de donner des valeurs aux pratiquants. Ñun rek ngay gis koo xam ne day nekk koo xam ne peut-être dafa daan def naka sudul noonu, mais bu ñëwee day jékki-jékki changé. Yar bi nga xam ne moom lañ leen di véhiculer à travers la pratique des arts martiaux. Donc infrastructure yi dafa war a am. Il faut que les administrations au niveau des mairies, ñeneen ñi ñu xam ne ñun bokk nañ ci ñu ñu war a gën a jàppale, parce que jeunesse bi lañ fi nekkal. Infrastructure yi fi am ñu yombala ñu accès bi, parce que léeg-léeg même les CDEPS pour booy am fa def fa séance dañ leen koy tere.
Ci liggéeyu yokk seen pratiquant yi, Union sénégalaise bu Vovinam Viet Vo Dao mu ngi wër Sénégal ngir gën a xamle discipline bi ak indi itam ay renforcement ci wàllum technique.
Cheikh Sadbou Diarra, sant ak ngërëm ñeel na la. Yéen it sant ak ngërëm ñeel na leen ci teewlu bi ngeen ñu teewlu. Di leen wax ni fii la xibaaru marax yi ndar keppe. Ci kanam tuuti, chéri Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew ngir faram-fàcceel leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Waaye laata loolu, xibaar yi dina wéy ci www.igfm.sn. Ñu fanaan jàmm.